Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaalilil amaanu. Alhamdulillahi alal kitaabi maha safihi musibin hitaabi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, fas yéene leen a andil genn ubbeeku ci wàlluk wërsëg wa ama am solo sax, loo xamante ne ku ko def moom, incha Allah danga ci gis sa bopp. Te it boo ko defee moom, incha Allah Yàlla mën na la cee defal tawféex, ubbil la sa bunti wërsëg yépp. Moo xam da nga umu wala nga tëju wala sab liggéey doxatul wala ak lu mën a doon rek, incha Allah boo ko jëfandikoo Yàlla mën na la cee defal tawféex. Mooy ni nga koy defee nag mooy nii: da ngay fexe wut 99 xobi new, 99 xobi new. Xobu new wu ne nga bind ca aaya benn aaya Waaqiha ak turu Yàlla, turam yi nga xamante ne mooy 99. Maanaam aaya kii bu ne, xobu new wu ne dañ ciy bind wenn aaya Waaqiha ak turu Yàlla, benn turu Yàlla yi nekk 99. Bu ko defee nga sangoo ko. Loolu moom boo ko defee moom, incha Allah Yàlla mën na ubbi sa bunti wërsëg yépp. Bu fekkoon nga ñàkk wërsëg wala mënoo am dara wala sa bunti wërsëg tëju, boo ko defee incha Allah rek Yàlla mën na la cee defal tawféex ba nga am ci ndam, incha Allah. Lu ama am solo la sax, loo xamante ni moom boo ko defee rek Yàlla mën na la cee defal tawféex. Ndax ñoo ngi leen di wax fii moom, lépp luñ fiy dugal rek maanaam lu wér a wér lay doon, loo xamante ni saytu nan ko, def nan ko, defati ko, wala ñu defal koy nit ban gis ci seen bopp. Bu ko defee buñ ko dugalee fii, nga xamante ni njëriñ li dana gën a yaatu, nga xamante ni ñi nga xamante ni moom mën nañ koo def rek te Yàlla mën loo leen ko, ñu fexe koo def. Ndaxte lu ama am solo la, lu ama am njariñ la sax. Waaw, maanaam 99 xobi new ngay wut, xob wu ne nga bind ca benn aaya ci Waaqiha ak tur Yàlla yi di 99, tur Yàlla yi nga xamante ni mooy 99. Incha Allah Yàlla mën na la cee defal tawfeex. Jërë ngeen jëf.
على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مدي على من علي ولا سوسدي.